على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا.
Wa in jafaaka ndéem bëcc ngeel na la, bëcc ngeel mooy jëflante yow mbaa wàqante yow noo xam ne sa xol metti na ca, am nga caw naqar. Faxtamil na nga muñ, na nga yenu mooy na nga muñ jaf wa taxoo bëcc ngaleem nga. Wa in xafaa ndéem fakkastalu na, fakkastalu boobu mooy wax mbaa mu def loo xam ne jàpp nga ne jaaduwul ci kilifa. Fal tasturan na nga suturaal xaf wa taxoo fakkastaloom nga. Wala tusal tabul deñ mu'tadiran di aji dogal ngant ilayhi jëm ci moom. Wala takun tebul nekk za ghadabin di boroom ak mere alayhi ci moom. Wala tuwaajihannahu te bul jàkkaarloog moom bin nazari ca xool ba fii kulli waqtin ci yépp waxtu raamiqan mbir mu koy aji jàkkoo. Ja ci wolof mooy xool jàkk rek tabay bil basari ca gis ba. Kilifa boo toogeeg moom mu wax la mbaa mu def la loo xam ne daal naqari na sa xol, muñal rek. Boo gisee itam mu wax mbaa mu def loo xam ne jàpp nga ne yellul ci kilifa it, na nga ko suturaal mel ne ku xamul ne wax na mbaa mu def lu yellul ci kilifa. Bu la dee yedd ka dal ci sa kawit, dee ko wax jéggal ma, jéggal ma, man day maa matadi, man day maa defut laa war a def rek. Féetale toor wa sa bopp, bu ko ca mere, bu ko ci jàppal dara. Te it bu ko def jàkk di ko xool rek bañ a xeef, ndax loolu du ay teggiin. Yaa an yi dana jublu an na minal adabi naka bokk na ci teggiin alxasani jëy aji rafet, an laa tadxaka nga bañ a ree abadan mukk ba abadan faaw bi xadrati man ci teewaayu koo xam ni huwa moom akbaru moo gën a mage wala moo gën a màgg min ko ci yow, illaa tabassuman ndare muuñ. Wa an laa tastarsila ak nga bañ a yolomlu, maanaam bañ a bayliku fil kalaami ci wax ja maaxoo ànd ak moom, illaa an yatluba ndare bu dafa sàkku dalika loolee min ko ci yow, fatatakallama te ngay wax maaxoo ànd ak moom xalaa qadri ma ci kem li nga xam ne talaba sàkku na ko. Fa innahu naka loolu al adabu moo di teggiin fii xaq yi ci àqam xiina isin ci waxtu woowee. Wa isa jafaaka ndéem bëcc ngeel na la, faxtamil na nga yanu mooy na nga muñ jaf wa tafoo bëcc ngaleem nga, wa antadir te nga dogal ngànt ilayhi jëm ci moom. Wala tuwaajihu te bul jàkkaarloog moom bi basarika ci sab gis, wala tuqsir te bul baril am nadara xool ilayhi jëm ci moom. Fa dalika loolu laysa bi adabin du teggiin. Li waxoon rek la saraane teggin yi gën a rafet daal mooy boo toogee kilifa mbaa koo xam ne moo la mag nga bañ a ree reegu am kàddu te yem rek ci muuñ. Booy wax ak moom it bañ a bayliku di wax ak moom na la neex. Bala ngaa wax sax da nga yëg ne mi ngi wax ak yow mbaa yow ci sa bopp nga am loo bëgg a wax te mënta ñàkk. Su boobaa it waxal rek lu yem, bul ca bàggaale lu ca bokkut. Su la kilifa gi ñàkkee ay teggiin def la mbaa mu wax la loo xam ne sa xol metti na ca it, bul ko ko jàppe, na nga féetale toor wa sa bopp ne ko jéggal ma, maa defut laa war a def, baal ma. Te it bul ko ne jàkk rek di ko xool bañ a xef, loolu lépp du teggiin. Wa in xaawalta ndem sàkku nga xiyaaman jóg minal majlisi bàyyi ko ci jataay ba, faqum jógal xalaa labaqatin ànd ak ñaw waqtal xiyaami ci waxtu jóg wa. Wala takun te bul nekk min sàmm ca foofee zaariyat turaabi di aji xëpp suuf xalaa wujuhihim ci seeni kanam Li xul fihi ngirug wuuteem ak assawaaba jub ga. Mu ne nag bokk na ci teggiin boo toogee ci nit bay bëgg a jóg, nga jóg ndànk ànd ak tey ak yaru te bañ a jekki-jekki ñu bëreet di leen xëpp suuf, loolu du teggiin.
على